Maaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp, di leen bégge, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Yoon yi mi ngi nii léegi nag, pexe amul ndax Ndakaaru Njaay gi capital bi moo fees. Kon fii du mat a wax. Li ñu bëgg mooy yéen ñi nga xam yéen a dëkk ci dëkk bi, ñu nekk Sénégal de la diaspora, ñu ne ci réew mi ak ñu nekk ci biti réew, te ndimbal ñor leen. Yoon wi xam ngeen ni bu Yàlla ji tawee suba taw ngoon, lu naqaree jaar lay doon. Ñu bëgg ngeen attaqué wu volontaire wu diggante bii ma nekk, ñu di ko wow guy gi ci xaajalu Pout, ak boo génnee Pout ak boo génnee Yadde ba wàcc ci tool bi ci nend bi. Yooyu yëpp ñoom ñoo ci gën a yàqu, surtout diggante bi ñu toll. Ñu bëgg ñu def ay participer noonu mën a jàppe ci dëkk bi, jàpp ci combat bi, jàpp ci ba nga xamante dina mën a am ay camion latérique, ñu wàcce ko ci kàttanu suñu borom, xalaat diggante bi def ko ni mu bëggee ba kere état di mën a gestu, ba kere état dina mën a balen, dina mën a wàllu. Métti na guddi ñu toll, waaye nag nanu jéem a àng, ndax dëkk yi fi ne ko ci ne jóg na pour defar boppam. Comme Ndakaaru capital ba moo ni tàcc fi ne nii, kon ñun ñu nekk ci village yi duñu mat a wax. Ñu bëgg fépp waay nekk, ku ne biir réew ak ku nekk biir réew, ñu ngi la ciy ñaan dimbal te di la ci dékk loxo. Lépp lu ngeen ci mën ngeen jàppale leen ci ñu mën a defar rang-rang bi, donte dañ koy sëkkaat. Doon nañ ci jooy li naan tali bu weex ba bu xong ba ñu sax latérique ba nu xoosaat, waaye xam naa ni du yomb ndax mbay réew mi fi mu toll la. Dëkk bi moo xaw a dëgër. Ñu bëgg yéen ñi nga xam yéen a bokk dëkk bi, fu waay mën a nekk, muy autorité, muy ku dul autorité, muy citoyen Sénégal, képp ku nu mën a jàppale ci rang-rang bi ci ay camions yi xeer yuñ ko mën a defaree ba doomu aadama mën cee jaar. Fi ne nit ñi obligé ñi di wëri ay Kër Moussa, ñi di obligé di xool yeneen situation. Kalandoo yi bu tawee suba taw ngoon, benn oto du fi mën a jaar ndax yoon wi ni muy mel moo tax. Nit na ay yitte wala ñu am malade bu war a génn, su boobaa ay jafe-jafe lay doon ci ñun. Ñu bëgg ñëpp ñi nga xam ni mën nañ ci jàpp, mën nañ ci participer, ñu lijjanti ay camion latérique, ñu wut machine mu wàcce ko ci kàttanu suñu borom, ñu defar ko ba ku ne mën cee gis sa bopp ci réew mi. Comme Sénégal ñun ñëpp a ko bokk, wax ji wàññeewul dara, ñaax rek la. Ko gis lu naqari tey yàq sa dëkk, war nga ko mën a dénoncer. Ñu bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala, ndax mi ngi nii, ku fi dëkk ak ku fi dëkkul nag, ñëpp leen ci boole yamale ci kàttanu Yàlla. Yàlla def ci réew mi jàmm, ku ne la nga yëngu sa borom barkeel la ko ci barke Alxuraan.